Jërëjëf mbokk internet yu site internet yi fi nekk yëpp. Tey ñu ngi fii ci Maris ci dëju sunu bàjjan, sunu yaay Jaal Musaale. Waaye ñu fekk fi kenn koo xam tey bu la ajaratu Jaal ameloon bor, boo ko gisee mën na koo fay ngir ànd bu yàgg, ànd bu rafet. Moom it ñi ngi ñaan d'abord Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi mi ajaratu Soda Mama Fall. Mu baax lool, yiw lool. Ah, ñuy ñaan Yàlla féq saw fan, Yàlla na nga dund 100 at yu tàmbali tey te man ak barke ku la ko yéene. Di ñaanal sa doom Seex Anta nag, nekk ay bokk loon te xamante wunu ak taaw baa ngi nii su koy na. Di ñaan daal Yàlla def jàmm, ndax tamaa ñëw ci sama biir bokk. Ajaratu Soda Mama, sunu yaay, sunu xarit, ñu ngi lay nuyu di la jàllin bokk sa digganteeg Jaal.
Ginnaaw ba ma dàqee seytaane, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nangu njaal moom di leen delloo man tam sama bos. Waaw.
Tey sa digganteeg Jaal Musaale, ndax ànd ngeen, fan ngeen àndee?
Loolu sori na torop, xaw ma ko.
Ndeysaan.
Ndax ñaari maam yu bokk ndey ak baay la, kon fa nu ànde xaw ma ko sax, waaye xam naa fi nu gindi ko à bas âge.
Fan ngeen gindi ko?
Booba amul 7 at. Man bu ma ko amee ca lay yem.
Yàgg na de.
Ca booba ba nëgë ni ñoo ngénte kii, ñoo ngénte sama taaw bi, maa ngénte waa këram. Waaye loolu amul solo. Xam nga lu am solo? Ku baax la te muy dëgg, ku sell la te muy dëgg, ku maandu la te muy dëgg, ku am diine la te muy dëgg, ku fonk tarixa Cheikh Ahmad Tidiane bi mu bokk.
Yan jikko moo la gënoon a marqué ci moom, donte ànd ngeen ànd bu yàgg, mais am na jikko yoo ko jàppe woon?
Bi ma ci gën a frappé mooy nun géwël lañu, musuma gis mu fay waxtu. Bu ma ko xoolee ci mbooloo mi, gisuma ko rek, ma xam ne julli jot na jo, ndax fa mu toogoon jóge na fa. Bu ma jógee dugg fenn wala benn kër ñaar, dama koy fekk muy julli. Loolu laa gën a fonk ci moom. Muy benn. Ñaareel bi, benn nga ma laaj. Ñaar laa lay wax. Ñaareel bi mooy bu nu àndee nu may nu 10 million, ñun ñëpp ñëpp ñëpp, bu nu sañoon moo koy jël séddale ko mbaa kinne laal, ndax dara du ci manqué. Te moom ñi koy séddale su naree manqué, seen wàll manqué, waaye du manqué ci ñun.
Ah, yan souvenir nga am ci moom yoo dul fàtteeti?
Bi may am ci moom te duma ko fàtte mooy bëgg na ay bokkam, fonk na borom këram. Man na maa waatal Jaal Mbaay ni ku maandu la, ñee naa ko ci yooyu. Fii mu wàccoon ci kër Góor a Sekk gi, bi mu amee 13 fii la jóge. Tey bi mu demee ba caatlu dem ca boromam.
Ak lim nekkoon ci liggéey bi yëpp, terew koo jàpp borom këram ba ni ko Yàlla yóbboo.
Faalewul lu dul borom këram, yëgul lu dul borom këram, bëggul lu dul bokki jëkkëram. Xale bi ci mbedd mi nag mu romb ko, bopp bi xaw a waya di te lekkul, dana jar mu jël ci li mu wayaan, jënd xaalis, jëndal ko ñam, dem jox ko, may ko ndox mu naan. Bu ma ko nee xaalis bi ngay joxe di ko jëndee gune yi lu lekk, mu ne ma yëpp calcul naa ko, bu fekkee ni wàññi nañ ko bu nuy séddoo ngeen génn sama wàll.
Kañ ngeen mujjee gisante?
Gëjunoo gisante ndax mag lañu, ndax xol yay gisante, dan wootante. Bu nu gisante kenn du néeg a bàyyi sa morom. Li wér te wóor mooy daal xam naa ne am na kóllëre, fonk na borom këram, fonk na sëyukaayam, fonk na ay nawleem, sell na, du faat waxtu, maandu na.
Loo koy ñaanal?
Ah, la ma koy ñaanal moom la xam, moom la bëggoon ba fii mu wàccoon bi mu amee 13 fi la jóge dem. Ko ñaanal mooy gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisee Serigne Babacar Sy yàlla taala anu, gisee Serigne Touba mu Maamor Anta Sele, gisee Alaaji Maalik ak Baay Laay. Ñooñu kat ku nu gisee doo yàgg fenn. Loolu laa koy ñaanal Jaal Mbaay, Yàlla bu mu jaaxle, njabootam gi Yàlla na teg loxo. Maa ngi koy ñaanal góor a sekk ak ñun ñii ñëpp nag ni Jaal Mbaay see umpunu, waaye Yàlla na gis tey añ bi.
Ñu gis le monde entier taxaw ko, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a tolloon ak moom, nekkoon ak moom ci milieu art, ñëpp taxaw ko. Taxawaay boobu lu koy maye?
Li koy maye mooy lu Yàlla def la, muy jukko jukko rek. Jukkoo tax bu ginaar duggoon fii da nga koy wax kes rek mu dem.
Kes mu dem.
Bu dem xëj ñun ñëppay daw.
Waaye jukko ji da koy bett te jukkoom soriw ko. Jukko borom pax, jukko jaar rafet caal mbaal mu am diine li ma la waxoon sànq. Fonk borom këram bi, bisam bii, bisam bii.
Kenn ku ne bëgg na ko am.
Xamu leen sax jaal, yàlla na yeex, kenn gënu ko. Bu nu woyaanee nag ba am xaalis, moom lañ ci wóolu. Xaar ma jaaga danaan dénk leen ko jaal. Man ko lu tax tama ne fi mu ne ma jaal du sàcc woyaan.
La boo xoon ca way wa, sama góor gi moom laay way ba dee. Way na ko ba ñibbi Tuuba Tiwaawan.
Waaw, waaye góor gi boo yeggee xam ni góor gi moom du ñeexum ñebe. Ma ngi koy nekk.
Ndeysaan.
Sëñ Babacar Sy.
Yàlla na gudd fan.
Ma ngi koy nekk.
Ndeysaan.
Moom mbokkam ma bu jàppee fii rek, mbokkam ma Serigne Touba.
Feelu ko fii.
Cheikh Saliou Mbacké. Sëñ Mbacké Soxna Lo ak maam Abdou. Kon jaal day laa suuf. Yàlla na ko Yàlla lafal catu bàmmeel. Ku maandu, ku sell, ku set, ku dul faat waxtu, ku fonk waxtu, ku bëgg nawleem, ku ragal bor dem na, ku ragal boru julli.
Yàlla nga gudd fan.
Dañuy toog ba mu yàgg, amiin, doo ko gis ci mbooloo mi rek, ma ne julli ji nag man mooy sama heure. Bu ma nee bëreet rek, bu ma génnee fekk muy julli, moo doon sama montre.
Yàlla na la dëddoo jàmm. Yàlla na nga dund 100 at yu tàmbali tey. Te Yàlla dafa
Dem na ba ma kii sama taawa.
Ndeysaan.
Rakk ma ngi jaal laa ko séddee.
Cheikh Anta.
Ma Cheikh Anta bi.
Yàlla na gudd fan. Cheikh, yàlla na gudd fan. Yàlla na nga mucc ci barke Serigne Saliou. Yàlla sàmm la, defal la xéewal, defal la tawféex ci barke Yonent bi.
Jaal nag maa ngi ñaan yàlla na gisee Serigne Babacar Sy ak Serigne Saliou Mbacké.
Amiin waay.
Mu Serigne Touba.
Amiin barke Serigne Touba.
Yàlla na dëkk ak Serigne Mbacké soxna.
Amiin barke borom tey fekk bay la.
Cheikh Madi Bon xam.
Jërëjëf.
Baa baax na.
Waaw, yow doo wax lu ñaaw.
Ñun ñëpp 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 bu mu sañoon moo koy jël séddale ko mbaa kinne la, ndax dara du ci manqué, te moom ñi koy séddale su naree manqué seen wàll manqué, waaye du manqué ci.
Yan souvenir nga am ci moom loo dul fàtte?
Bi may am ci moom te duma ko fàtte mooy bëgg na ay bokkam, fonk na borom këram. Man na maa waatal Jaal Mbaay ni ku maandu la, ñee naa ko ci loolu. Fii mu wàccoon ci kër Gora Seck gi, bi mu amee 13 fii la jóge tey, bi mu demee ba caat dem ca borom.
Ak li mu nekkoon ci liggéey bi yëpp, terew koo jàpp borom këram ba ni ko Yàlla yóbbu.
Faalewul lu dul borom këram, yëgul lu dul borom këram, bëggul lu dul bokki jëkkëram. Xale bi ci mbedd mi nag mu romb ko, bopp bi xaw a waya di te lekkul, dana jar mu jël ci li mu wayaan jënd xaalis, jëndal ko ñam, dem jox ko, may ko ndox mu naan. Moo ko ne xaalis bi ngay joxe di ko jëndee gune yi lu lekk, mu ne ma yëpp calcul naa ko, bu fekkee ni wàññi nañ ko bu muy séddoo ngeen jël sama xaalis.
Ah, kañ ngeen mujjee gisante?
Gëju noo gisante ndax mag la ma, ndax xol yay gisante dan woo tamit bu nu gisante kenn du nekk bàyyi sama woon. Li wér te wóor mooy daal xam naa ne am na kóllëre, fonk na borom kër, fonk na sëy, fonk na ay nawleem, sell na, du faat waxtu, maandu.
Loo koy ñaan?
Ah, la ma koy ñaan moom la xam, moom la bëggoon ba fii mu wàccoon bi mu amee 13 fi la jóge dem. Ki ñaanal mooy gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisee Serigne Babacar Sy yàlla taala anhu, gisee Serigne Touba mu Maamor Anta Sele, gisee Alaaji Maalik ak Baay Laay. Ñooñu kat ku nu gisee doo yàgg fenn. Loolu laa koy ñaanal Jaal Mbaay, Yàlla bu mu jaaxle, njabootam gi Yàlla jaal teg loxo. Maa ngi koy ñaanal góor a sey ak ñun ñii ñëpp nag ni Jaal Mbaay sëy ump nu, waaye Yàlla na gis tey añ.
Ñu gis le monde entier taxaw ko, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a tolloon ak moom, nekkoon ak moom ci milieu art, ñëpp taxaw ko. Taxawaay boobu lu koy maye?
Li koy maye mooy lu Yàlla def la, muy jukko jukko jikkoo tax bu ginaar duggoon fii da nga koy wax kes rek mu dem.
Kes mu dem.
Bu dee xëj ñun ñëppay daw. Waaye jukko ji da koy bett te jukkoom soriw ko. Jukko borom pax, jukko jaar rafet Jaal Mbaay mu am diine li ma la waxoon sànq, fonk borom këram bi, bisam bii, bisam bii.
Kenn ku ne bëgg na ko.
Xamu leen sax jaal, Yàlla na yeex, kenn gënu ko. Bu nu woyaane nag ba am xaalis moom lañ ci wóolu. Xaar ma jaaga danaan dénk leen ko jaal. Man ko lu tax tama ne fi mu ne ma jaal du sàcc woyaan.
La mu waxoon ca way ba, sama góor gi moom laay way ba dee. Way na ko ba ñibbi tuuti Tiwaawan.
Waaw, waaye góor gi boo yeggee xam ni góor gi moom du ñeexum ñebe. Ma ngi koy nekk. Sëñ Babacar Sy.
Yàlla na gudd fan.
Ma ngi koy nekk. Moom mbokkam moo bu jàppee fii rek, mbokkam ma Serigne Touba.
Feelu ko fi.
Cheikh Saliou Mbacké, sëñ Mbacké Soxna Lo ak maam Abdou. Kon jaal day laa suuf. Yàlla na ko Yàlla lafal catu bàmmeel. Ku maandu, ku sell, ku set, ku faat, ku dul faat waxtu, ku fonk waxtu, ku bëgg nawleem, ku ragal bor dem na, ku ragal boru jub.
Yàlla nga gudd.
Dañuy toog ba mu yàgg, amiin, doo ko gis ci mbooloo mi rek. Ma ne julli ji nag, man mooy sama heure. Bu ma nee bëreet rek, bu ma génnee fekk mu jub, moo doon sama montre.
Yàlla na ko doon jàmm.
Xaw ma.
Yàlla na nga dund 100 at yu tàmbali tey.
Dem na ba ma kii sama taaw rakk ma ngi daal laa ko sédd.